Sant Yàlla, julli ci xayrul xalqi rabbun jalla. Wa baadu, maa ngi taalifal Maymuna mañ naa saxiira waaye mag la moona.
Dang ma doon laaj kan mooy Soxna Maymunatu Mbàkke. Déglul ma wax la tuuti ci moom ndax nga roy ko. Soxna Maymunatu Mbàkke di doom ji mujj ci Cheikhul Xadiim ci jigéen, gane àdduna Njaareem 1343, juróomeelu fan ci weeru koor, tolloo ak 30 mars 1925. Sëriñ Tuuba moo ko tuddal boppam, tudde ko Soxna Maymunatu bintul Xaaris, nekkoon soxna su mujj ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Way juróom wu jigéen di Soxna Maam Xari Silla, di doom ci Sëriñ Bàmba Silla, mii doomi Sëriñ Tayba Muhammadu Ndumbe Mar Silla, mi nga xam ne àndaaleb Momar Anta Sali la woon, te bi Mamor génnee àdduna it moo ko jullee. Soxna Maymunatu nag, bi mu matee dal jàng, magam ju baax ja Cheikh Muhammadul Moustapha moo ko jox Sëriñ Asan Jaxate, mii doomi bàyyi Sëriñ Amsatu Jaxate, mu jàngal ko alxuraan ba mu mokkal mokkal gu rafet, bind kaamil. Cheikh Muhammadul Faadal magam moo ko jàngal xam-xam ba mu yaroo ci seeni yoxo, mujj nekk géej ci xam-xam akub yar, ndax sëriñ bi wàllu yar ak jàng xàmmeewul woon góor ak jigéen, ñépp lañuy yar jàngal leen. Loolu nag luñ war a indiwaat la bu baax. Jàng moom ci jigéen sax lañu ko war a gën a taamu. Soxna Maymunatu nekkoon it ku làmboo ay jikko yu tedd, bëggoon alxuraan lool. Foo ko fekk rekk mi ngi yor alxuraan ci wetam. Moo tax mu fonkoon lool jàngkati alxuraan yi, ba daaray kaamil ji nekk Tuuba moo leen yoraloon seenub añ ngir fonk gu mu fonk alxuraan. Soxna Maymunatu nekkoon ab yarekat bu mag. Mboolem soxna yi nekkoon këram ak ñi ñu ko tudde woon, mu daan leen yar yar bu rafet, jàngal leen, xamal leen it liggéeyub jigéen. Soxna Maymunatu nekkoon ab bindkat bu mag, taalif na ci wolof lu bari, di leeral ay mbiram ak jaayanteem gu mu jaayante ak Sëriñ Tuuba, ak di ko tagg, ak soññu nit ñi ci liggéey ak jaamu Yàlla, ak di leen jàngal lan mooy ak taalube, ak yoo xam ne day leeral laylatul xadri ak màggal gi mu koy màggal, ak yoo xam ne day nettali dénkaane bu ko Cheikh Moustapha dénkoon, di waxaale seen diggante ak diggam ak Cheikh Mouhamadul Fadilu Mbàkke, ak lu mu ko daan dénk ak tagg yu mu ko tagg. Soxna Maymunatu nekkoon ku am kilifa diggam ak Sëriñ Cheikh Awa Balla, mu nekkoon ak moom nekkin wu rafet, xoole ko bëtu sëriñ, saxoon ci di ko liggéeyal, te loolu la ko magam yu baax ya dénkoon. Mu nekk royuwaay ci bépp soxna bu bëgg lu baax. Mbooleem lu jigéen di takkaayoo ci jikko yu baax mu am ko. Dëddu woon àdduna, xam ni cëram nekkul wanewu wala wuti yére wala woto, waaye mooy yar nit ñi, jàngal leen. Daan wax lu baax di ko jàngale, mësula wax mbaa mu jëf dara luy yàq ak bokk. Bëggoon ñépp te Yàlla tax, dëkkoon ci defari diggante ak jariñ ay bokkam ak ñépp. Daan solu solo gu jullite, muur yaram wépp ba dara du feeñ. Meloon niki ni Sëriñ Tuuba bëggoon soxnay murit yi mel ni, soxna yépp it war a roy ci moom ak ñu mel ne moom, xam ne seenub cër ci àdduna du xëccoo, du wanewu, du wax lu bon it, du ànd ak koo warula àndal. Seeni takkaay it mooy ragal Yàlla ak sàmm. Jigéen wax ja warula bari. Soxna Maymunatu noonu la meloon, wax ja bariwul lu dul lu am njariñ. Alxuraan it la daan taqool. Kon na soxna yi xam ne alxuraan mooy seen ndono. Waaye lii xew léegi, solu ba noppi raflewu, lu ne nga def, lu ne nga wax, roy ñoo warula roy, toppandoo ku dul sab nawle ba far yées ko.
Loolu nekkul yoonu sang yi ak seeni jikko. Soxna Maymunatu Mbàkke mi ngi fi bàyyikoo bisu alxames, tolloo ak 2 février 1999, tolloo ak 15 ci sawaal, maanaam weeru kori, atum 1419.
Ñuy dajaloo di xasida kay sikkar, pas-pasi xol lañ yor di roy ca lamp ci ak murit sa jëf yi dañ na fépp. Sanc nga daara ca kër baawoo baab, yar nit ña soppi leen ba seeni xol la.